Bougane Gueye Dany dafa far ak Macky Sall, dafayul impôt, génn na ak des preuves yoo xam ne yor na ko ci ay papiers, comme ni nga def sànq wone ko, ne li ñu koy tuumaal lépp dara du ci dëgg. Dem sax aussi ba répondre au premier ministre qu'il traite de le ministre le plus nul de l'histoire, su ma juumul ci may kàddu noonu la ko waxee. Alors ban jàng ngay def très rapidement, ñu bu ko defee ñu mën a def tour du table tëj.
Moom, est-ce que dafa dégg Ousmane Sonko tuumaal ko wala président Diomaye? Dégg ko. Dañuy wax ne na patron de presse yi fay bor yi, wax ne maanaam bu ñu waxee ñu ne secteur sensible, comme président ni mu ko waxee. Ñan ñoo gën a sensible? Clinique yi ak yooyu. Bay wax ne boo bindoon tàggee di joxe exemple, moom mu ñëwaat wax ma man lu ma xam moom Bougane pour indiw lay, te man foofu laay jàpp ne li muy jéem a layal mooy wane ne mën nañ koo joxañ baaraam, parce que booy wax ba naan TVA en ñaar la, bi nga jëndee ak bi ñu jënd ci yow, muy lu ñëpp xam. Mais bi ñuy wax exemple bi ñuy joxe mooy ñu ñëw ci yow jënd. Heureusement moom bi mu waxee buy jënd day fay, kon dafay dëggal kàddu yi président de la République di wax, parce que moom bi mu demee di jënd tey muy ñëw man ci man miy jaay lumière ak yenn affaires yi ak yooyu, publicité wu ma nag, du publicité, mais pour exemple, wala affaire électricité ak yooyu da ngeen koy soxla. Ngeen ñëw jënd ci man valeur u 1 million, man da ngeen may fay 1 million, tegal ma ci 180 000. Moom Bougane Sen TV bu ko jëndee ci Saa Wolof, Idéal Quincaillerie, su ko fi jëndee daf may fay tegal 180 000 yoo xam ne dama ko war a jox nu mu tuddati, dama ko war a jox impôt. Léegi Bougane moom, Imam Kanté ñëw ci moom war a xewal benn conférence wala dara, publicité, def fa valeur u 500 000, jënd ko ci moom. Moom daf ko war a da koy fay 500 000 ba pare toll ci 90 000. Mami Samb ñëwaat ci moom, am lu muy waajal ñoom journaliste yi, publicité ba jaar fa, ñu fay ko 1 million. Mami Sall da ko ciy tegal 180 000. Léegi moom bu demee ci état day daal di yëkkati kayit wii nga xam ne moom la ko Saa Wolof jaay bagage, 180 000 yi mu fay Saa Wolof ak li nga xam ne maanaam moom la ko Imam Kanté fay ak li ko Mami Samb fay. Imam Kanté fay na ko 90 000 yi mu ko ci tegal, kee tegalaat ko ci 180 000. Léegi man bu jëlee 180 000 yi mu jënd ci man ak yi ko kii fay, dafay daal nekk zéro. Waaye 90 000 yi ci yi nga xam ne Imam Kanté jënd na ko ci moom, bu boobaa moom lay fay état. Kon loolu lu ñëpp xam la, mooy liñ ko wax rek, lu leneen lu dul loolu. Li mu fi expliqué dafa dëggal rek li président de la République wax. Bu fekkee ne yorut bor, buñ ne ko yore nga fi lii, moom mu xam ne yore ko fi, daf naan yoreelu ma leen ko. Lan moo ci des? Ñee génne këyit, moom mu génne fan la. Parce que problème mooy Saa Wolof moom mënul rëcc, parce que ba muy teg entreprise am demoon na parce que benn mooy mu tudd mbedd mi quincaillerie wala Idéal Quincaillerie wala ngooñ mi. Lu mu ci mën a déclaré nañ ko APIX wala fañ ko nekk, ma nga fa mënta rëcc. Su ko weddee danañ ne ko ah fii nangam kat mooy li nga wax dëgg la. Waaye Imam Kanté mi sénégalais la, moom tamit Imam Kanté am na beneen société bu mu am boo xam ne kii xam nañ ko wala nangam, ana xaalis bi mu la jox fu mu dugg. Léegi boo amee lu ko prouvé mooy yaa yey état, amul luñ la wax. Kon jàngaluñu lu bees, te loolu boo ko defee détournement nga def. Maanaam yow tey booy xas Macky Sall parce que dafa am ku mu teg Mamour Diallo détourné wala keneen ak keneen détourné. Loolu nga def tamit détournement la. Parce que yow loolu boo nee fenn doxut, yow bokk nga ci li tax doxut. Loolu benn la boo xam ne dama ko doon rek fàttali. Beneen bi mooy comme li Imam wax sànq ci ñenn ñi nga xam même buñ daawul wax nangam tey ñu wax. Man damay déglu ñu bari, ah man wax Moustapha Diakhaté aw ma sensu déglu li mu wax parce que bari na ñu fi waxandoo. Xam ne bu doon daa fekk moom mu wax. Man Bougane keroog bi muy wax amul sens, parce que bi président de la République waxee ba pare, am na ñu def plateau yu bari. Man du ma romb plateau bi Clédor seqoon ak Cheikh Ousmane Touré ak Moustapha Mbaye bu riis boobu. Te liñ def presque def nañ 2 heures de temps. Bala ma koy déglu ak ñeneen ñi ma déglu ñu gën a am solo, bala may yegg ci waxi Bougane day yàgg. Moo tax déglu ma lépp, ay extrait laa déglu. Di dem ko Baye Jaxate wala yu dem, mais teewut su ma ci gisee lu ma amal njariñ, parce que man damay déglu sama adversaire wala sama noon. Mooy ni ko Abdou Guité waxee, teel déglu say noon.
Amaana sax ñooy say soppe, lu mu mën a doon ci wax ji, déglu leen, boo muusee mu leeral sa yoon. Kon man damay déglu ñëpp. Mais nag bàyyi sëñ Kanté, démb du kërug dëkkuwaay, loolu la wolof wax, waaye kërug delluwaay la. Te suñu jëfi tey mooy doon suñu jëfi ëllëg. Loolu moo tax saa wolof war a def très attention ci li muy wax. Parce que buñ ma xamee ciy fen réflexe, man tey Pape Sidi Fall lañ koy wax bu 2S. Pape Sidi fu mu taxaw, fu ma ko gis, bala may am jàmm, ba bu waxee bu waxul, jàpp naa ne dëgg lay wax. Bu defee bu defut, jàpp naa ne luy amal askan wi njariñ la. Pourtant rappeur la, kii la, mais action yi muy def yëpp doo ko xam ci lu ñàkk fayda wala lu nangam. Loolu moo tax nit ki image homme politique, ni ko Sonko waxoon ba tey bi mu demee ci Bougane xewam moom 2018, ne ko homme politique discours la mais parcours la. Nañuy bàyyi wàññi di xool discours yi mais di xool parcours yi. Lan moo gën a normal fi nit ki jaar seq ak xaalis wala nga seq ak wax wala ñu daan la dégg ngay wax depuis nga nekk greffier ba nangam, ñu ne Madiambal baax na, ñu ne est-ce que lu ci mbokk greffier yi wax Madiambal baax na, ñu ne lu mbokk caabal katab yi mooy journal, mooy li ngeen di wax taskatu xibaar. Voilà, loolu noonu luñ ci wax, mais lan la lu ko ay mbokkam wax, loolu dafa am solo ci li muy def. Beneen muy kaawu Casamance, man dama jàpp ne Casamance, wax dëgg Yàlla, bépp organisation boo xam ne yaa ngi koy gis, doo gis ay xale. Demal ci militaires yi fii nga xool, est-ce que da nga fi fekk màggat koo xam ne ñun ñëpp dañuy màggati wala nangam, mais boo ci xoolee ñiy dem au front da ngay gis ne ay xale yu ndaw la. Chaque fois booy gis organisation bu dem ba nga xam ne gisatoo ay xale di daw di ci nekk, day giim. Man dama jàpp ne kaaw Casamance depuis 1997 ak léegi ñi fa mas a jaar yëpp, bëgguma tamit ñu jël affaire bi yëpp di ko réduire comme ni ñoom Madiambal doon def, di wax naan général Kandé nangam nangam kii, dafa am ñu fa toj ñuy doog a xam général Kandé.
Mais noppi gi ci président def depuis bi mu nekkee président ba léegi àddoogul jëm ci question boobu.
ak keneen ak Mais loolu sax mën naa doon lu efficace, maanaam loolu sax mën naa am noppi googu sax moo tax mbir mi ignoré boobu mu def, parce que am na fu mbir mi toll ak la ci Ablaye def. Ablaye bi muy doog a toog ak nga bëgg ko mu bañ, tuur na fa xaalis, même nit ñi ñu ngi doon ñaawlu monsieur Casamance wala, mais loolu moo leen fenqale ba jubootuñ seen biir. Même loolu pour man kaawu Casamance, pour man su Wade la gën a réglé ci Macky, dafa jekkaliku, amatul lu fa nekk, parce que du gisatoo ay nit. Yow bala ngay dem di dem ci lan moo sabab coow li mooy benn population bu ñu laissé en rade, mel ni Sénégal yëpp ci Dakar la nekk. Te loolu xewoon Casamance, même bu ñu continué woon muy produire la même chose, mën naa am Kédougou. Maa ngi gis léegi ci kii ñu ngi ma wan xaw ma saara ya xaw ma lan entre population bi ak takk der yi ña ngi fa nekk di kii. Loolu tey am na nu ñu koy bañ a gérer, mën naa dégénérer indi li xewoon Casamance. Loolu c'est depuis 1982. Ñàkk leen cee boole foofu yëpp mënoon a yor Sénégal ci wàllu fruits et légumes, ñu war ko exploiter, ñu bàyyi leen foofu ne Dakar rek léegi nekk problème mu Sénégal. Man dama koy wax saa su nekk, c'est Dakar, Ndakaaru Njaay. Superficie Sénégal boo ci génn Dakar, boo koy matut 4%. Ñu jël suñu koom yëpp, daanaka luy jege 60% mu nekk fi. Loolu problème la. Te saa su nekk ñuy toj, fekk tali yi gën a baax di toj di defaraat. Fii BRT bi jaar ci ay tali, daanaka lépp ci tali yu baax la jaaroon. Te dañ ko dindi tegaat ko fa. Xoolal pont bii ñu tàllal mu romb VDN bi, maanaam man yàq gu mel noonu, Macky Sall comme kaña ci yàq. Maanaam non.
Mais defar na aussi.
Non, dama non, waxuma ne defar na, mais li mu defar, est-ce que c'est opportun wala nangam?
Defar non,
ma ne kaas bi soo ko fi tegee, xam nañ ne kaas bi teg nga ko fi, mais boo ñëwee ne kaas bii ni mu mel nii 1 million 200 laa ko jënd. Ma ne la waxoo dëgg.
Ci prix yi ngay wax.
Waaw, loolu du yàq. Maanaam teg loo xam ne nit ki mën na cee am ñeent, loolu du yàq. Mais teg ko foo xam ne yow gisuñu sax njariñ bi. Xoolal pont bi jaar VDN bi, pont boo xam ne lan moo ko traversé ci suuf, amaan na ñaari tali yoo xam ne bii nga ko seq nii, bii seq ko nii. Mais luxe boobu nga fa def, ban njariñ la? Maanaam gisuma ko quoi. 18 auto pont nga def ci presque 137 milliards. Pont boobu gudd gi muy jar, man bu traversé woon am ndox ma ne waaw, maanaam moo xam géej la wala dex comme pont bële, ma ne waaw. Mais traversé wul am ndox, dañ ko fay jël rek teg. BRT bi nga def su bi Wade tegoon mooy boo xam ne day jaar ci kaw. Tey BRT bi yaa ngi ko teg fi nit ñi war a jaar, mu xat. Am na ci foo xam ne bu fa sareet gaaree képp, bu fa sareet doon jaar doo fa mën a jaar. Mais loolu yëpp di ak yàq goo xam ne ni kenn mënu laa wax lu mu nekke, mais yàq baaxut. Xam nga kon tey te yow bu doon tey lu mel ni am mbubb la, wala benn objet boo teg fii, soo ko dindee Ndakaaru sax comme BRT bi, mën koo yóbbu Kaolack, ñu ne du yàq. Mais yow da ngaa jëlaat, da nga ne yow Dakar nga bëgg nit ñi gën a mën a dox. Kon solution bi moo doon li nga def fii nga dem yóbbu ko Kaolack wala nga yóbbu ko Diourbel wala nangam, parce que waa teg fa ay këru liggéeyukaay comme ni mu baree Ndakaaru gi.
Kon bu waa Diourbel toogee seeni tànk, parce que tamit li ñuy paas seer na trop. Suñ ñëwee fii am ñu dëkk Ndakaaru, dañuy xool bëtu dëkku leen fi, te ñun ñëpp ñuy wenn askan. Ngay jaxasewaat askan wi ci seen biir. Am maire yu xamadi yu réew yoo xam ne bu ñu taxawee naan di jaxase askan wi ak ña fa nekk. Te nit bu ñu amee fenn 3 ans sañ naa briguer maire bi. Djamil Sané du ma bàyyi ma fen, Abdou Fall di temps le PDS asalem du ma bàyyi ma fen, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Maanaam loolu dafay jaxase sax population bi. Kon dafa jot li ñëpp jot, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Kon lii nga xam ne mooy jub jubal jubbanti, te Ousmane waxoon ko di ba jël exemple Touba ca kanam. Laaj lis man di ko def fis xam. Laaj maanaam nit ñi tegal leen impôt. Man dama jàpp ne tey proposition yi waroon a am mooy li daan am avant dévaluation. Amoon na prix yoo xam ne 18% yi ñu ko yemale du yoon. Amoon na prix yoo xam ne dañ ciy teg ay 2% comme ay meew yu xale yeeg wala yenn dund yi ak yooyu. Mais am na prix yoo xam ne 20% la woon comme sangara wala produit de luxe yi wala yu demee noonu. Foofu dañ faa war a demaat arbitré waat fa, parce que tamit di subventionné ki am ambassade yi fi nekk nii nga exonéré leen, kenn du ci fay TVA ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu war a wax yoo xam ne waxtaane réew mi dafa jot. Man nag ni ma ko bëggee ni mu mixé nii, man loolu laay ñaan, parce que tamit du fenn fu nekk am télé boo xam ne boo demee diaspora la xaw ma ay APR risque taxaw fa di wax, wala foo xam ne boo demee ñu ne la ñoo xam ne tey ay waa APR duñ fa ñemee dem parce que duñ nangoo dégg dëgg. Man ku mel ni imam dama koy encourager parce que man d'accord ma ak moom, mais d'accord naa ci ñàkk d'accord gi ñàkk d'accord ak man. Te dañuy waxtaan, te da ngay dégg ay naan kenn bëggul kenn wax. Déedéet, nit da ngay wax sa xalaat. Maanaam booy xaj na ñii dañoo gën a bare. Te da ngay dégg ñu naan ñoo fi indi lii, ñoo fi indi lii, ñoo fi indi lii. Ah, biñ ñëwee la nangama, te xamuñu ne fii Sénégal en 1979 ci benn parti ñoomu neen dóor nañ nit mu faatu, di ministre, di maire Demba Diop. Loolu defaguñ ko fi. Parti politique tax na benn tariixa ñii di nase seen kurus nii, ñii di nase seen kurus nee. Il faut ñu bàyyi xam ne lii du lu bees. Te man damaa jàpp ne gone yi sax ni ñuy tàmbali defee politique nii, parce que ci wax la yam. Yow da ngaa wax jox nit ki mu wax jox la, nga taxaw ne non, koo wax ñu attaqué la. Mais lu ñu lay attaqué, dañ la attaqué xeer wala lan la? Seen xalaat lañ lay wax. Yow bi nga taxawee am seen xalaat wax ko ci, ñoom ñu am fulla yi bi teg projet bi gëm ko am, ñu leen di tëj, di leen rey, ñi exilé, ñi toog fee bañ xëy Yàlla ne waaw affaire yi ñëw. Mais yow tamit duñ la seetaan tamit ngay wax ba di ko yàq. Kenn du man yaakaaroon naa ne bu régime bi changé damay parewaat delluwaat ca la ma new. Mais ndekete liggéey baa ngi doog a door.
D'accord, merci beaucoup Saa Wolof Imam.